فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa salama ajmain. Ya ahimmata sayxi uhdri lana bi haasal mahdari wal ta'tifi bi nasratin ta'ti lana bi safari xabaxda an madadi cheikhi wa hibbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki daara Sayrul Abad, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di ñëwaat ak yéen ci suñu téere bi di Al Yaqutatul Farida, téere Seydi Muhammad Nasifi, yal na Yàlla fayal ñu ko yiw, muy jàngale ci tariqa Tijaan ak lépp lu wundu ci loolu. Ñu commencé woon ko ba amoon ci ñaari darsu nag, tey ñu war a ñëw ci suñu ñetteelu dars. Suñu dars bu mujj bi nag, ñu ngi jàngoon bunt bi nga xam ne mu ngi commencé woon di wax ci manaaxibu Sidna Seex radiyallahu anhu, te waxoon naa ne manqaba suñ ko waxee mooy li nga xam ne Yàlla may na ko nit ki te mu mënoon koo tiitaroo, muy ay maqaama wala ay garaat wala ay daraja wala ay martaba. Te manaaqibu Sidna Seex radiyallahu anhu nit mënut ko lim ba mën koo wax, dañ ci lim lañ ca mën a lim rek ba. Borom téere bi commencé woon ko ne huwal barsaqul a'la raxsul wasaili wa yanbuu rahmatin wa bawrul xaqiqati. Bayit boobu lañ jàngoon. Sidna Seex mooy barsaqul a'la, mooy barsax bi gën a kawe. Xam nga sëriñ si yëpp ay baraseex lañ, ay barsax lañ. Sidna Seex nag mooy barsaqul axlaa bi gën a kawe ñëpp, xam ne moo dox diggante mbindeef yi ak xaqiqatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy seen cosaanu wasila yëpp, sëriñ si yëpp ay wasail lañ, moom mooy wasila bu mag bi nga xam ne ñëpp ci moom la ñuy jëlee. Moo taxoon mu wax ne kullu suyuxun aqsu anni min xasri sahabati ila nafki fi suuri, sëriñ si yëpp jëlee nañ ci man la ka dalee ci jamono saxaaba ya ba kere ñuy wal buftu bi. Wa yan booxu rahmatin, moom mooy ballal yërmande ak maxrifatu billahi, wa barul xaqiqati, moom mooy géej ak xaqiqa gi. Loolu lañ jàngoon. Tey ñu war a déparé mu ne fa bil xatmi wal maktumi summiya xenduhum li xatmil wilayatin wa kitmaani rutbatin. Mu ne fa summiya tuddeef nañ xenduhum fa ahlullahi ñooñ Yàlla bil xatmi ci xaatimul muhammadiya al maalum wal maktum ak xutbul maktum bi, tuddee nañ ko li xatmil wilayati ci motli gi nga xam ne tëj na ko wilaya moom Sidna Seex, wa kitmaanu rutbatin ak nëbb martabaam bi. Sidna Seex xatmu gim xatmu wilaya ak maqaamaam bi nëbb gim nëbbu moo tax ñooñ Yàlla tuddee ko xaatimul muhammadiya wal xutbul maktum. Xaatimul wilaya lu jiitu Sidna Seex wala Yàlla yi ko jiitoon luñ xamoon la, ba ñu bari ci ñoom daan nañ ko wootewu. Boroom xam-xam ne wax nañ ne ki ci njëkk a àddu bind ci téere itam muy Hakimi Tirmisi yi. Waaye ku mel ni it Ibn Arabi tamit siiwee na lool ay waxam, bari na téere sufiyank yooyu dem, rawatina ñi nga xam ne dañuy wax ci xatmul wilaya, danga ko fa fekk. Boo demee ci téere baay yu bari mën nga ko fa fekk ci jaam ci kaasif ak yeneen ni téere ci tanbihul askiya, saadatul anam yu bari danga ko fekk xalaa kulin. Radiyallahu anhu. Borom bu xëy nag nee na xaatimul muhammadiya wal xutbul maktum dafa nekk maqaama boo xamante ni Moo gën a kawe ci maqaama yi te maqaama féetewut ko kaw. Moom nag mooy tëbb siddiqin yi yëpp, mooy tëbb wëli Yàlla yi yëpp. Mboolem suyuux yi ci moom la ñuy jëlee, donte xamuñu ko sax. Xaatimul wilaaya boobu nag, ku mel ni Ibn Arabi woote woon na ko ba woyoon ci ay sataxaatam: bina xatamalahul wilaaya fantahat ilayna fala xatmu yakunu liman baadi wama faasa bil xatmi lasi Muhammadin min ummatihi wala xelmi ila ana wadi. Xaatimul wilaaya daytul na ci man, amut xatmu sama gannaaw. Kenn du tuufu wala muy texe di am xam-xam ci xatmul wilaaya bi nga xam ne mooy xaatimul muhammadiya ci xeetam wi ak xam-xam ba lu dul ci man. Li ko permettre na nag mu wax loolu, dafa gis ci roxya, mu gis benn ci géntam, muy roxya rek, benn miir boo xam ne dañ ko tabax tabax macha Allah ci wuru ak ci xaalis, bam des ñaari birig, bi birigu wurus la, bi or. Mu daal di ko mottali ci biir gént gi. Bi mu ko mottali ci biir gént gi nag, mu daal di jàpp ne moom comme tabax bi ni mel nii mu manqué woon ñaari dëgg-dëgg, kon ñaari maqaam yi daal dëgg-dëgg moom mooy boromam. Moom mu firi géntam gi noonu, yemut ci mu daal di ko laaj suyuux yi nga xam ne moom la jamono ante woon, ñi daal di ko firil comme ni mu ko firee moom. Moom it mu daal di jàpp loolu, woote ko. Waaye gannaaw ci gi xam na ne du moom, ndax nee na gannaaw ci gi dégg na ak kàddu ñi woo ko na ko nag li ngay njort ak li ngay mébét du yow, loolu ab waliyu Yàlla la ci mujj jamono, ku Yàlla may teraanga mooy borom maqaama boobu. Mu ni ci loolu nag ci laa jébbal mbir mi yëpp borom bi subhaanahu wa taala. Yàgg naa nag gëstu di fenkulu sama basira ci xëybu ngir jéem a xam maqaamam ak turam ak turu dëkkam ak makaanam ak xaalam, waaye Yàlla feeñalul ma ci loolu dara, xet gi sax xeñu ma ko ci ëslan. Ci yeneen i waxin nag nee na demoon na ba Yàlla wan na ko nag dëgg-dëgg fi muy dëkk muy Faas, demoon na ba wax ko kuniya muy Abul Abbas lay tudd, waaye ci loolu rek la jot a xem, la jot a xam ci ko demoon bay woote maqaama boobu. Seex Omar Fuutiyu ci Rima nee na Seydi Arabi Ibn Arabi Xaatimi bi muy woote loolu amutoon yaqiin ne moom la, waaye dafa sukkandiku rek, amut yaqiin bu dog ne moom la, waaye dafa sukkandiku rek ci géntam firee ko ne moom la. Kon bi mu koy woote amut yaqiin, du yonentu bee ko wax, du beneen, waaye ci géntam rek la sukkandikoon rek ne moom la, waaye du loo xam ne lu dog loon. Cheikh Omar Fouti wax na loolu. Kon xaatimul wilaaya boroom xam-xam yi yiñ ci wax bari na ala kullin. Seydina Cheikh radiyallahu anhu nag moom la ko Yàlla jagleel, moo tax Muhammad Nasifi mu ne boo demee ci ñooñ Yàlla, ñooñ ñu ngi koy woowee bil xatmi wal maktuumi, ñoom noonu lañ koy woowee. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne it Yàlla jagleel na ko Sidna Seex radiyallahu anhu, borom téere bi ne bihi xattamal mawla kamalal wilayati kama xuttimat raxsan bi ruuhin wa kilmatin. Bihi ci Sidna Seex radiyallahu anhu xattamal mawla la mottale borom bi subhanahu wa taala kamalal wilayati, matuk wilaya.
Matuk wilaaya yegg ci day tolu maqaama yi gën a kawe ci wilaayatu, kooku Sidna Seex moo ko def. À part Sidna Seex amutut gannaaw Sidna Seex kuy ñëw ñu ne moo tëj wilaaya bi, maanaa maqaama ak garaat yi nga xam ne moo nekk ci wilaaya, lu mel ni xaatimul muhammadiya ak lu mel ni xutbul maktuum, à part Seydina Seex amul keneen ku koy woote wuti. Kon Seydina Seex moo tëj matuk wilaaya. Amma suhuurul wilaaya, feeñuk wilaaya, kooku yonent Yàlla Iisaa moo koy def. Moo tax mu ne kama xuttimat, comme ni mottale raxsan ci cosaan, muy yonent Yàlla Iisaa muy tëj wilaaya bi ruuhin, ci ruuxu ki nga xam ne mooy ruuxu Yàlla, wa kilmatin, ki nga xam ne mooy kàddu Yàlla gi tolo alquran. Kon Seydina Seex radiyallahu anhu moom mooy tëj wilaaya ba nga xam ne matug wilaaya ba nga xamante ni amul beneen wali bu ñëw gën a féetee kaw maqaama Seydina Seex amul. Ndax bu dee xaatimul muhammadiya mooy boromam, bu dee xutbul maktum bi mooy boromam. Moo tax Seydi Abdou Xaadir Jeeli ci jamonoom mu waxoon ne qaddami haati ala raqabati kulli waliyin. Seydina Seex bi mu ñëwee moom dafa ne qaddamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin. Kee dafa waxoon ne sama ndëggu bi, sama tànk bii dëgg naa ko ci jogre bépp waliyu Yàlla. Benn maqaama loon muy xaatimul Muhammad la amoon, waaye nag boobu asxar bi bu ndaw bi la amoon, waaye bu mag bi nga xam ne ni muy xutbaanitu xusmaay, kooku Seydina Seex moom la woon. Seydina Seex nag bi mu dëggooxee ci moom mu ñëw dafa wax ne xaddamaaya haataani, ndax ñaari maqaam yëpp, ndax maqaam bi nit ki mëntu woote benn bi bàyyi benn bi. Moo tax Seydina Seex mu ne xaddamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin, muy xaatimul muhammadiya bi ak xutbul maktoum bi. Moo tax mu ne bii xattamal mawla kamaalul wilaaya, ci Seydina Seex la Yàlla mottalee nag kamaalul wilaaya, matuk wilaaya, kama xuttimat raxsan bi ruuhin wa kilmatin, comme ni yonent Yàlla Iisaa di mottalee wilaaya ju feeñ ji. Dina ko gën a leeral ci bayit bi ñëw. Borom téere bi ne sa yensilu xaatiman suhuural wilaayatin fa laysa waliyun baxduhu bil masiati. Sa yensilu dana wàcc, kuy wàcc yonent Yàlla Iisaa, Seydina Iisaa, xaatiman di mottali suhuurul wilaayati, feeñug wilaaya. Fa laysa waliyu, te déet waliyu, baxduhu ci gannaaw yonent Yàlla Iisaa, bil masiati, ci coobare Yàlla di amati. Kon yonent Yàlla Iisaa su xasee ba wàcc, waliyu Yàlla dootu amati, c'est-à-dire waliyu Yàlla dootu juddooti lañ la bëgg a wax. Waaye nag dana fi fekk ay waliyu Yàlla, ndax yonent Yàlla Iisaa moom mooy tëj wilaaya. Comme nag moom mooy tëj wilaaya, ñëw na pour tëj bunt bi, kon du ubbeetuñ beneen bunt boo xam ne ay waliyu Yàlla dafay nekk di am. Moo tax ci yonent Yàlla Iisaa bu xasee ba wàcc, jàppal ne bis piñ ci taxaw na, foofu la àddina di tukkee. Bàyyi woy ko ci ay woyam: fa yaxti masihu wa rijaaluhu bi diini imaamil haasimi yettadayyanu. Masihu dana ñëw de, góor ñi ay góoram lañ, waaye ci diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la ñuy diinoohu lay diinoohu. Du indi sariya bi ko Yàlla joxoon ci bu njëkkam ba, du àttee it ci injiilam bi, déedéet, ci alquraanu Yàlla ji ci lay àttee. Kon diine yonent sallallahu alayhi wasallam ci lay ñëw, ci alquran ji ci lay àttee, ci sariyatul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lay àtteewu. Bi diinil imaami Haasimi yettadayyanu. Xonaalika foofu xamal faydu la sakka lantrasi wala aarifi billahi wa saro mutqan. Foofu la faydu bi di matee. Amul sikk ne doo gis lu dul aarifu billahi bu baax, aarif rek ngay gis. Te ñooñ dañuy xereñee sariya, duñ nekk ñu jaahil ñoo xam ne dañuy réeree sariya, déedéet, dañuy xereñee sariya. Iisaa moom nag bu ñëwee luy mission mu ne fa yaxtimul Iisaa laa tokkunu wilaayatan bu ayda mamaati ruuhi wal xayru yetqunu. Mu ne fa yaxtimu dana mottale Iisaa, Iisaa laa tokkunu wilaaya, wilaaya dootu nekkati.
Iisaa mooy tëj wilaaya. Moo tax mu ne sa yen si lu xaatiman suhóoral wilaayati, Iisaa dina wàcc waaye mu mottali tëj feeñu wilaaya. Falay sa waliyun bax doo waliyu du amati si gannaaw bil masiati si cooba rek suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ayda mamaatu ruuxi, gannaaw deex ak yonent Yàlla Iisaa nag, wal xayru yët fa nu yiw dañ koy suul, yiw dootu amati, ku baax dootu, maanaam dootu juddooti, ay nit ñu yées rek ñoo fay desati. Ba boobaa nag bu loolu amee, fa in lam yakun man yaskuru laha salsalat salazilul saati wa naadal muassinu. Bu boobaa nag buñ demee ba nga xam ne ay nit ñu yées ñoo fi nekk, nit ñu bon ñoo fi nekk, Iisaa xeex naag ñi, damm na raay bi, def na borom xam-xam yu bon yi, def na ak xadis yi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yëpp, ba Iisaa dee nag, ba boobaa nag mu ne kuy tudd Yàlla ci kaw suuf amut. Te bu fekkee ne kuy tudd Yàlla ci kaw suuf amut, boobaa nag xamal ne yëngu-yëngu bis penc taxaw na, Asrafil daal di wal buftu ba, àddina daal di tukki. Iisaa nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ci riwaay yu bari Dimasqa lay wàcce, ñii wax fii, ñii nangam nangam, wax ay mandarga yi muy wax ci xadis yi bëri nañ. Xalaa kulli haal yàgg nañu dégg jàngalekat yi di ko jàngale. Léegi nag Iisaa bu ñëwee ñaata temps la fiy def? Ñaar riwaay la ci ñëw. Sidna Seex mu ne dafa am riwaaya bu wax ne Iisaa bu ñëwee dana fi am 40 at, am riwaaya bu ne dana fi am 7 at. Sidna Seex mu ne ma gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko ana ban riwaaya mooy bi wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko riwaaya juróom-ñaareel bi muy 7 at yi moo wér. Kon Yonent Yàlla Iisaa su wàccee diiran bi mu fiy def 7 at lay doon. Iisaa génn àddina, Yàlla tukkal àddina bi. Kon wàccug Iisaa dafay ñëw tëj feeñug wilaaya. Sidna Seex li mu tëj tegtalu ne wëliyu dootut amate, matuk wilaaya la tëj, mooy maqaama yi gën a kawe ci wilaaya kaka am Sidna Seex la amut keneen ku koy amati. Iisaa nag moom bu ñëwee dafay tëj wilaaya, wëliyu dootut amati. Moo tax wilaaya xaas dafa am ak wilaaya am. Yonent Yàlla Iisaa nag mooy tëj wilaaya la am, wëliyu dootu amati. Muhammad Nasifi ne wa inni kunaytuhul abal faydi innahu yamudu jamial aalamina bi faydati. Wa inni naka man Muhammad Nasifi kunaytuhu dàkkantele naa Sidina Seex radiallahu anhu abal faydi, borom faydu bi, man maa ko dàkkantele abal faydi. Innahu naka moom yamudu mooy tëbb jamial aalamin, mboolem aalami bi faydatin ci faydu bi. Bàññis nag nee na lépp lu dul Yàlla rek ci aalam bi nga bokk, àddina ak àllaaxira bii benn aalam. Awaalim nag borom xam-xam wax nañ ci lu bëri. Abi Saïd Xudri nee na inna Allaha taala arbaina alfu aalam, Yàlla am na 40,000 aalam. Adduniya min sarqiha ila xarbiha aalimun wahid, addina la ko dalee sa penkum ba ci soowam benn aalam la. Kaxbul axbaar nee na laa yusa adadul aalamin ahadun ila allahu subhanahu wa taala. Mu ne xaalami borom bi subhanahu wa taala Yàlla rek moo ko mën a takk, ndax Yàlla wax na ci alquran maa ya'lamu junuudu rabbika illa huwa, Yàlla rek moo xam soldaaram yi dëgg dëgg ni ñu toll. Yàlla nee na wa yaxluqu maa laa taxlamuun, man dinaa bind loo xam ne di ngeen ko xam. Abal faydi mii di sidna Seex nee na adadul awaalimi ilahiyati 8000, 8000 la wala mat na 8000, moom wax na loolu. Al aras bi kulli ma fi jawfihi aalimun waahid, ndeysaan mu ne aras ak lépp lu nekk ci biiram rek benn alam la ci alam yi. Kon xawaalim bëri na, bëri nañ lool, Yàlla rek nag moo xam léppam. Seydina Seex Muhammad Nasifi nee na fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi ummida bi qadri maaluhu min fadlihi min awali nasatil maxawaalimi kulliha ila nafqi yasqa kullu fardin wa saratin. Fa kullu waliyin bépp waliyu kayfa kaana bi maana ala ay xaalin kaana, xaal bu mëntu nekk.
Xaal bu mu mëntu nekk, moo xam xaal bi nga nekk yow danga bokk ci aqtaabi wala afraadi, wala nga bokk ci awtaadi, wala nga bokk ci abdaali, wala nga bokk ci saalihiin yi, wala nga bokk ci axyaari, wala nga bokk ci mafatul, maanaam wëliyu boo mënta doon, xaal boo mënta nekk, kayfa kaana, noo mëntu nekkee rek, maqaama boo mëntu yore, martaba boo mënta toll, ummi da tëbbeef nañ la bi bahrihi ci géej Seydina Seex radiyallahu anhu, bi qadri ma kem la nga xam ne loxoo ñixal na ko min fadlihi ci ngenelam. Kem li nga am ci ngeneel rek, yow sa kopp bi ni mu toll noonu lañ lay tibbalee ci géej Seydina Seex nag lañ lay tibbalee, ak koo mëntu doon, foo mëntu boo, noo mëntu mel, foo mëntu jokk ak loo mëntu yor, Seydina Seex radiyallahu anhu moo lay jox. Tam moom waxal na ko boppam: laa yasrabu wali wala yusqa illa min bahrina min nasati alam ila nafxati fi suur. Waaw, amul benn wali buy naan wala muy nand la lu dul ci suñ géej gi lay naanee, lakka dalee nag ba Yàlla sosee alam bi ba keroog muy wal buxtu bi. Ko xam nga Seydina Seex génne ci kenn. Moo tax Muhammad Nasif mu ne fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi ummida, noo mëntu nekkee rek Seydina Seex radiyallahu anhu mooy lay tëbb kem li nga xam ne moom nga am ci ngëne la. Waliyu yi nag alxuraan jàngale na ko, xam nañ lan mooy waliyu, mooy ñi ragal Yàlla, gëm Yàlla, ragal Yàlla, nangam. Seydina Seex radiyallahu anhu, Seydi Ali Narasim dafa wax ne wa sa'altuhu radiyallahu anhu an xaqiqatul wali, dañ ko laaj dëgg-dëgg lan mooy dëgg-dëgg waliyu. Fa ajaaba radiyallahu anhu bi xawlihi, Seydina Seex tontu ci waxam jëm naan xaqiqatul wali man tawala allahu amruhu bil xususiyati maha musahadati afxaalil xaqi subhanahu wa taala. Mu ne dëgg-dëgg waliyu mooy ki Yàlla méngoo ay mbiram ci xususiya nag, ànd ak mu seede jëfi xaq bi subhanahu wa taala. Mu ne kii mooy dëgg-dëgg waliyu. Kon am na si ñoo liñ am ak xususiyatu Yàlla la, jagleelalu Yàlla la, Yàlla moo leen méngool boppam. Radiyallahu anhu, yal nañu ko Yàlla fayal moom Seydina Seex radiyallahu anhu. Wa maratan xaala Seydi Ali Rasim nee na maa musahadati al afaali wa sifaati, qul naa lahu, wax nañ Seydina Seex, laaj nañ ko ay yajhalu waliyu awil aarifu shay'an min ahkaami shariati al madlubati fi xaqihi. Laaj nañ Seydina Seex ndax waliyu wala aarifu billahi dana réere dara ci sariya bi nga xam ne moom lañ sàkku ci xàqam. Qaala naam, Sidna Seex na leen waawow, illaa bi taalimin, ndare nag mu xam lu ko su'aal ak laajte, wala tufaadu min xayri taxlim illa naadirin min al aarifin. Mu ne dañ ko laaj ndax waliyu dana réere dara ci sariya, mu ne waaw, lu dul nag mu xam lu ko wala mu laajte ko, waaye nag bëbbal nit ki mu xam ko sans laajte sans nangam, mu ne loolu lu néew ci arifin yi la ko Yàlla may. Te loolu dafay am tey par exemple ku mel ni Abdou Aziz Dabakh borom Libris, ponkal moomu xam ne lu jiitu Seex Sidna Seex radiyallahu anhu, wax nañ ne njàngam soriwutoon, mais Yàlla mayoon na ko loo xam ne bari na ko sonn ci téere mënoo koo am. Loolu nag lu néew lay am, danay am nag. Radiyallahu anhu. Seydina Seex teg ci nag wax joo xamante ni ju mat a bàyyi xel la, mu ne wala yuxaatu bi maxrifatil ahkaami sariati wa jamiil hulumi allati yuxtaaju ilayha annaasu illa fardu jaami li annahu huwa xaamilun li shariati fi kulli asrin walaw kaana ummiyan lam tasbaq lahu qiraat. Mu ne nag amul kenn kuy peek mboolem ahkaam yi, xatti sariya yi ak mbooleem xam-xam yi nga xam ne nit ñi danañ koy soxlawu, xëy na mooy xam yeneen fànn xam-xam yi, mazahib yi, masala yi, hadis yi nga xam ne yëpp dafay leeral sariya bi.
Lu dul fardu jaamiu bi, ndax moom kat moo yenu sariya bi ci bépp jamono, donte nag jiituhut ci moom ak njàng, donte dafa nekkoon ab ummi jàngutoon. Ñu dem ba jamono nag gis ay nit ñoo xam ne ñoom dem nañ ba xoote maqaam bu rëy bii, tourné nag di continuer di jàng. Luñ leen waxut ci alxuraan xamuñu ko, luñ la firi lut doo ko xam, hadis biñ la firi lut doo ko xam, waxu baay biñ la firi lut doo ko xam, bal sax da ngay wuute alxuraan di yàq. Fardu jaamia bii de xute naa yi fi daan jaar moom. Kon sidna Cheikh radiallahu anhu, Muhammad Nasifi nee ne fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi ummida bi qadri maaluhu min fadlihi. Loolu nag fan lay amee? Mu ne min awalin nasatil awalimi, la ka dalee ca ba Yàlla sosee awalim yi kulluha lépp nag, ilaa nafqin ba kerek Yàlla di wal bufti muy asrafil di wal bufti bi, yesqa dana naan kullu fardin képp kenn, wasaratin ak sara ak ku mëntu don, yaa ngi naane ci géeju Seydina Cheikh googu radiyallahu anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon moo tax borom rima wax na ne afraad yeeg siddiqin yeeg awtaad yeeg yëpp, aqtaab yeeg barasix yeeg ñëpp rek yeex la mën a anna maqaamal xaatimul awliya, maqaamam ki mottali wali Yàlla yi, alisi yëkkoon maqaamoo xatmul maqaamaati, xam ne maqaamaam bi moo xatmu maqaam yi yëpp, yëfoo ko jamial maqaamaatil awliya, te moo gën a kawe mboole maqaama awliya yi. Wala yëkkoona fawqahu ila maqaamal anbiya alayhi salaam, te amul benn maqaama bu ko féetee kaw lu dul maqaama anbiya yi képp. Wa salikal xatmu huwa sayyidul awliya, xatmu boobu nag mooy sangi wali Yàlla yi. Wa mummiduhum, moo leen di tëbb, wa in lam ya'lamu aynuhu, donte xamuñ jëmmam ji sax. Kon Seydina Cheikh ñaata wali Yàlla lay tëbb, ñaata nit a fii jiite ay kuréel, ay bërëb, ay nangama nangam, mu leen di tëbb. Ñoom ñi foog ne ñoom ñu ngi koy jëlee ci yonent bi direct, wala seeni taalibe foog ne ñu ngi koy jëlee ci moom, mu ngi jëlee ci yonent bi direct, te fekk Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo koy tëbb te ñoom xamuñu ko, xamuñu ko. Yal nañu Yàlla fayal Seydina Cheikh. Kon su ko defee bokk yi, ñu daal di taxaw ni ko buñ ko toppee day gudd, ndax wax ji da cee bëri lool. Xalaa kulin, yal nañu Yàlla may dégg ak topp te bëggaloo ñu Seydina Cheikh te ray ñu ci tarixaam bi, ñu dund ak moom, faatu ak moom, buñ dekki dekkaale suñu tarixa. Yal nañu ci Yàlla jëriñ comme niñ ci jëriñoon way jiitu ñi. Lu ci jub ci baaxu Yàlla la, lu dëng ci ñun ñi xeebu ñii la. Làmma ñuy moo lott ci mën a feccee ko ba fecci waxi, waaye way diglu yi ñoom Yàlla may na leen ak dégg, may na leen ak làmma ñuy feccee ko. Lu ci di njuumte rek danañ ko jotal, danañ ko leeral sans benn complexe, sans benn problème. Di fàttali la Baay waxoon rek sa ruuxul adab ba, ko am 21 at mën a taalif téere bu mel nii, buñ ci gisee ngànt luñ rafetlu la. Waaye nag ñun dañ naan as ndongo lu tuuti lu toll ni ñun di jéem, su si njuumte amee it dañ koy daldi, bu ko nit ki rafet defaree dañ koy daldi rafetlu ala kulli. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.